Corriger ko examen yi ba pare, bàyyi ko mu dem examen, yaakaaroon ne su demee dafay am 20 sur 20, nekk major. Mu dem ci examen bi, échec. Ñun dañoo am tawféexu am yonent sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne wax nañu xibaar yu ñu jiitu woon, waaye nettal nañ tamit mbir yi ni war a ñëw yi après, maanaam suñu jamono yi ba jamono àdduna si tukki, incha Allah. Yonent bi sallam leeral na ko. Yonent bi jox nañu ay indication, wax nañu nu muy demee, wax nañu les pièges à éviter, jox nañu ay solutions à travers la révélation bi nga xam ne mooy Alquran bu bàyyeekoo ci Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne lépp luy solution ak lépp luy texe àdduna ak àllaaxira, Yàlla dëxëñ na ko si. Ñun jullit nag dafa mel ni dégguñu bu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala boog dañ ñoo foowe ba ay ñeneen ay nit andil ñu seen ay xalaat, nax ñu ba ñu jàpp ni moo gën a xalaat yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiloon, ñu tàqale ñu ak suñu ay kilifa yi xam ne suñu mag yu baax yi nga xam ne dañoo sësu woon root ci teenu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, andil ñu ay solution ak ay jàngale. Dafa mel ni jamono bii ñun dañoo tumuranke, dañoo réer, dañoo ñàkk ay kilifa yu mën a yeesal loolu nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon te yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi ko fi. Dañoo ñàkk ñi nga xam ne ba tey ñu ngi am kóolute ak wóolute, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax mënta jaas, mën suñ ko toppee mënuñoo réer. Waaye dañoo xaw a doyadi te gàttañ lu lool ba topp ay tubaab yu asaru yi nga xam ne ñoom dañoo jaaxle, seen modèle dafa nekk di daanu, di ndërmelu. Ñoom xam nañu seen modèle baaxul. Ñoom nag ñu ngi xalaat jamono bi ban alternative la ñu war a am. Ñun nag, macha Allah, ñu am loolu ba pare toog di nelaw. Kon suy misaal, wax dëgg Yàlla, mooy misaalu xale bi toog si suuf, fi mu toog yëpp urus la, mu toog di jooy naan dama soxla mburu ma añee, aw ma lu ma lekk. Mooy suñu misaal ñun ñuy jullit yi tey jii. Waaw, donc Yàlla ñu Yàlla defal tawféex nag ba ñu ressaisir à temps, ndax mandarga yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon yëpp nag ci aaxiru zaman, ku am seetlu ak seetantal bu ko xoolee dina xam ne ñu ngi ci jamono ji. Lépp mu ngi wane ni àdduna bi li ko dese bëritul. Lépp lépp mu ngi wane ni jullit yi dañoo ndërmelu. Waaw, xam naa lañ ci ñëw bu baax a baax ci biir waxtaan bi par rapport ak yenn aay, yenn mandarga yonent bi sallam joxe woon. Waaye jullit yi, wax dëgg Yàlla, waruñu fàtte mukk ne am nañu modèle, am nañu benn modèle bi nga xam ne lépp lu ñu soxla moom jël na ko en compte. Et que buñ ko jëfee, doxal ko, ñun ñooy am ndam te ñooy ilif àdduna bi. Ndax islam nag, wax dëgg Yàlla, vision bu universelle la, vision la bu ñëw dimbali doomu aadama pour sauver ko àdduna ak àllaaxira, si kaw ñu nangu ko ak ñu gëm ko nag, incha Allah rabbi.
Macha Allah, barakallahu professeur. Buñ la déggee, mel na ni jàngal nga ñu ne système bu ne jéem nañ ko ci àdduna, waaye benn sottiwul. Yi fi yonent yi indi woon rek moom moo mës di jàll. Boo demee surtout Baqara, Yàlla mu ngi naan: masaluhum ka masali lazi istawqada naaran falamma adaat ma qawlahu zahaba Allahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruun. Kon système bu nekk ñëw na fi, mais ci échec la jëm, parce que ay nit a ko xalaat. Waaye yi nga xam ne nag moom la yonent yi indi ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mooy le modèle parfait bi nga xam ne dañu war a roy ci moom. Nga wax ñu ne amoon nañ ay mag yu doon roy ci moom ba samp fi liñ fa samp. Mu mel ni ñun nag mbir yi dafa tàbbi ci ñun, waaye ñu di ko fowee. Mu mel ni puso la bu réer ci suñuy loxo. Professeur, loolu moo ñu yóbbu tey, naka nga ñu mën a jàngatalee tey réew mu mel ni Sénégal di dëkku diine, nga gis ne moyens yi ñu waroon utiliser ci média pour sensibiliser waa réew mi, di ñi nga xam ne dañuy sensibiliser àdduna bi en particulier, tey suñu média boobu, li ëpp ci média bi, 90 %, ñii la ñuy jël teg leen au devant de la scène, jox leen temps d'antenne bu bëri, ay Ouzin Keita, ay Pawlish, ay Rango, ay ñu mel ni ñoom. Ñooñu rek ñooy occuper télé yi, ay seetkat, consort. Ñooñu ñooy occupé ba nga xam ne suñu doom yi ñoom ay victimes lañ, xamatuñu sax fan lañ war a taxaw. Ban jàngat nga ñu mën a defal ci situation bu mel noonu ak fi àdduna toll, fi jamono toll?
Macha Allah, Mouhamed, li nga wax dafa am solo trop. Xam nga, média moom vitrine la bi nga xam ne daf ñuy renseigner ci état conscience collective bu benn communauté, fan la ñu toll. Maanaam Sénégal, kuy xool média yi sax di nga gis ni lu mat 95 % li nga xam ne mooy daw ci média yi, ay mbir yu ñàkk fayda la, wala ay caaxaan la, wala ay fo, wala yi nga xam ne dafay yàq nit ki sax en fait moo xam.
Xam ci wàllu pas-pas la, moo xam ci wàllu àdduna la. Li dafay renseigner ni suñu société si yoon dafa mel ni moo pareegul pour bëgg yeewu.
Dëgg la.
Suñu société dañ koy yàgg fooloo, di ko nax, di ko caaxaanee, ba nga xam ne foog caaxaan moo ko gënal lu ne. Ma dama gis sax ay nitu diine jamono bii ñi nga xam ne pour ñëwaate sax léegi ay caaxaan ak fo la ñuy utiliser pour gars yi mën leen a déglu.
Wallaahi.
Maanaam ñi si dàq caaxaan, dàq si retaanloo, ñoom la gars yi di gën a déglu, tellement que askan la ñu foowee.
Wallaahi.
Lii nag su amee ci réew nag, daf ñuy interroger ci dëgg-dëgg lan moo waral loolu, ndax ñaar rek mën a ne. Askan wi moo nelaw ba ndërmelu, képp ku ko jox leneen du la uyu si te du la topp, ndax moom xaarul loolu, bëggul loolu. Léegi médias yi ñoom topp bëgg-bëggu askan wi, te loolu erreur la. Média rôle am du topp bëgg-bëggu askan wi. Média rôle am dafa war a éduquer askan wi. Soo askan bi yeewagul sax, moom jaayante ak xeex pour yee ko waree fam la.
Dëgg la.
Wala bokk média yi seen bopp, ñi nga xam ne ñooy ñi ko téye, ñoom seen bopp amuñu intérêt askan wi yeewu.
Wallaay.
Te ñoom dañuy gën a encourager kon nelaw gi gën a xóot. Lii nag soo xoolee ñaar ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xamante ni saa sam neew na, bu ñu doxee, bu ñu jubee rek dëkk bi jub te wér.
Wallaahi.
Bu ñu ndërmeloo dëkk bi yàqu. Muy al ulamaa wal umara, nga xam ne mooy borom xam-xam yi ci diine, ak ñi nga xam ne ñooy amir yi, ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi jiite, ulul amr, mooy ñi nga xam ne ñooy président yeeg nitu nguur yi daal. Ñun ñaar yi Sénégal dañoo feebar. Maanaam yaa ngi tàmbalee ne Sénégal dëkku diine la. Man das ndax dama d'accord san Sénégal dëkku diine la.
Wallaahi.
Sénégal du dëkku diine. Sénégal dëkk la bi nga xam ne am na ay nitu diine. Waaw, ñi fi nekk nag bëgg nañ diine lool.
Waaw, am na ñuy Dëgg la.
Ñu néew ñoo si xam diine. Te Sénégal si moom doxalul diine moom. Sénégal dëkk la bi xam dafa woote ni république bu laïque la. Maanaam ku dégg république laïque rek, xam na ne Yàlla amu fa place. Maanaam foofu diine moom nanguwul diine. Dafa dàq lépp luy diine. Ndax ay franc-maçon, maanaam la maçonnerie moo tabax lu ñuy woowee république. Ba pare seppi loxo Yàlla, génnee ko ne Yàlla warul yor penc mi.
Allahu akbar.
Donc aujourd'hui kon dafa am ñaari acteurs yu mag yi nga xam ne ñoom amuñu envie askan wi yeewu. Te lii chaque fois ma wax ko, te loolu mooy réalité Sénégal.
Dëgg la.
On a des hommes politiques yi nga xam ne askan bi bu yeewoo, seen tâche dafa nar a gën a difficile. Lépp lu ñu mën pour endormir cette masse là, pour les débiliser sax, pour les faire débiles, pour les crétiniser, ils vont le faire. Lépp luy caaxaan, fo ak nañ ko def, wax dëgg Yàlla, pour nit yi bañ a intéressé wu sur des affaires urgentes et sérieuses du pays. Nekk ci ay làmb ak ay football yu ñàkk fayda. Waaye itam on a des acteurs religieux yoo xam ne tam ñu si bëri dañoo tënk nit ñi, tafu seen ay xel, bëgguñu taalibe yeewu.
Dëgg la.
Dañoo bëgg taalibe yi nekk dof, ñi gën leen a mën a jariñoo. Ñaari nag bu ñu defee coalition ci biir réew, réew moomu gisuma ko mbaaw.
Musiba la wallaay.
Coow nag léegi nag mooy situation boobu lan la ñu jural. Dafa jural Sénégal actuellement. Maa ngi koy wax sànq rek ndeysaan, di wax ne su may xool àdduna bi, yeneen dëkk yi, mbay xool seen ay médias, di xool ñoom lu ñuy joxe comme contenu, ndax contenu dafa am solo trop, dafa bokk ci éducation.
Dëgg dëgg.
Contenu yi ñuy joxe dafa instructif, dafa éducatif, maanaam dafay dimbali doomu aadama ci mu gën a préparé wu par rapport ak mission ci réewam.
Wallaahi.
Ñoom ñu ngi waajal une guerre bi nga xam ne c'est une guerre des intelligences en réalité, maanaam une guerre civilisationnelle bi nga xam ne déjà sax ñoom ñu ngi en tête, waaye ils ont compris les enjeux du 21e siècle. Ñoom ñu ngi waajal seen bopp. Seen caaxaan naam dañuy fo, waaye ñoom nekkuñ ci caaxaan, dañuy fo de manière mesurée, waaye dañuy liggéey, dañuy xam. Ñun fii nag, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni amuñu place pour lu sérieux. Pendant que monde bi ñu ngi waxtaan ci intelligence artificielle, monde bi ñu ngi waxtaan ci ay guerre des données, ñu ngi waxtaan ci, c'est pas ci ingénierie, ci beaucoup de choses yoo xam ne mooy doxal adduna bi, ñu ngi waxtaan ci réellement environnement, ci réalité spatiale, maanaam enjeu spatial yu am ci adduna bi. Ñun fii ay foog caaxaan ak ay woy ak ay fecc, ay faits divers moo jël la suñu kii, suñu quotidien. Maanaam fii dëkku fait divers la en réalité Sénégal. Chaque jour il faut ñu jéem a xool benn cas bu ñu waxtaanee, benn nit bu ñu war a waxtaanee.
Dëgg la.
Et philosophie mag dañoo waxoon ne les petits esprits parlent de personnes.
Dëgg la.
Fii Sénégal, actualité bi, chaque jour on parle de personne, ay nit la ñuy waxtaanee, nit ki moo def lii, nit ki moo def lii.
Dëgg la.
Nit ñi pour jiite àdduna, wallahi Yàlla defal nañu tawféexu ay borom xam-xam yu mag a nekk ci réew mi.
Wallaay, macha Allah.
Am nañu ay doom yu ràññeeku yi nga xam ne ñu ci biir réew mi. Am na yeneen doom yi nga xam ne buñ leen gungee, ubbil leen yoon, bàyyi di foowee seen xel yi, ñu def lu rëy si àdduna bi. Waaye dafa mel ni y a une volonté de rendre médiocre cette population là. Loolu dama ko seetlu ci élite yi nga xam ne ñu jiite. Même bu ñuy discourir di wax ak ñun sax, dañuy wax ak ñoom ci benn air bi nga xam ne da nga xam ne kii suñu intelligence lay saaga.
Dëgg la.
Donc ñu respecté wuñ ñu.
Lii nag, wax dëgg Yàlla, sang bi, tant que réglé wuñu problème boobu, surtout si média, ndax média war ñu ko bàyyi à la portée de capitalistes ak ay caaxaankat.
Surtout.
Tant que réglé ñu ce problème là, c'est un pouvoir qui doit être au service de l'éducation d'abord.
Wallaay.
Au service en tout cas d'une construction identitaire, maanaam d'une construction nationale, maanaam lu ñuy wax la nation, ndax nag nation sénégalaise amagul ba tey, ba tey créé guñ ko. Sénégal ay peuple la rek ak ay communauté superposées wala boog juxtaposées, yoo xam ne qui sont là di masla, waaye c'est pas réellement une nation, wax dëgg Yàlla. Te tant que créé ñu une nation, nous sommes pas à l'abri de ñi nga xam ne ñu ngi dox di xool nu ñu instrumentaliser ay dëkk ak nu ñu jaxasee dëkk pour mën a régler seen ay intérêts. Nous serons pas à l'abri de ces forces là, ces forces occultes yi nga xam ne man jàpp naan sax président ak ay nitam ñoo xëcc Sénégal, ñoo commencé leen xëcc Sénégal.
Dëgg la.
Yàlla ñu si Yàlla musal nag, incha Allah rabbi.
Macha Allah, barakallahu professeur, li ñuy jàngatal am na solo, macha Allah. Mu mel ni kon ñun ba léegi rek dañoo dellu ginnaaw, parce que bu ñu demee ba li occupé nit ñi 24 heures sur 24 mooy làmb, football, ay feccikat, ay woykat, kon ñun war nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, càmbaraat suñu réew. Nga wax lu am solo, mu mel ni dañu yor jamaa te xamuñu li ñu yor lan mooy valeur bi réellement.